Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mouhamadul Munir Ñang, di jàngalekatu alquran ak diine ak langue arabe. Tey nag ma ñëwoon fi ngir waxtaane ak yéen ci jàngum alquran, solo gi mu am, nga xam ne farata la ci bépp jullit mu xam lu ko. Bépp jullit boo xam ne dund nga ba génn àdduna xamoo dara ci sa alquran, xamoo dara ci diine, keroog Yàlla dana la ko laaj, laaj la lan moo taxoon tamit xamoo ko. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund, Yàlla may la occasion dund, na nga góorgóorlu ngir xam sa diine balaa ngay am layoo ak sa boroom. Ngir loolu nag yombal leen ko moo taxoon ñu indi leen ay cours yoo xam ne ay cours à distance lañ koy def wala cours en ligne, noo ko mën di tuddee, nga xam ne dañ koy jaarale ci WhatsApp wala ci yenn ci réseaux sociaux yi, ngay jàng ci loo xam ne dana méngoog jot gi nga am, du la yàqal sa dara. Ñu di la ko yombalal incha allah. Boo jokkoo ak ñun ci numéro yooyu nga xam ne moom la ñu affiché ci écran bi, dana la ci jox ay leeral yu gën a leer. Muy loo xam ne tamit lu ñu am expérience la, ndax depuis plus de 20 ans ñu ngi ciy yëngu. Moo xam da nga bëgg a fer iji wala continuer sa alquran wala jàng sa diine wala dégg arab, boo ci mën di yittewoo rek incha allah mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yooyu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت، وفجري في الدياجي، ومنقذي في الصعاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci enti Yàlla Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñëw di tafsir Quran. Ñu war a tàmbale ci suuratu Nisa, muy saar boo xamante ni làmbana ci 176 ci ay aaya, ci waxu dégg nga ñenn ci boroom xam-xam yi. Aaya la boo xamante ni mi ngi wàcc dégg nga Madina, lu nu feesal dell la moom saar bi dégg nga ci ay ahkaamu sharia, bare na ci lool, ak loo xamante ni dafa aju ci mbiru jigéen ak mbiru néeg ak mbiru famille ak mbiru état ak mbiru lépp loo xamante ni dégg nga àqale ci jigéen ñi ak àq dégg nga maanaam ci ngirim yi. Moom saar bi maanaam dina ko jàngale ak dégg nga kilifteef yeeg ak ndénkaane yeeg yu mel noonu ak miiraas ak yu mel noonu dégg nga ak wàllu soxna ak yu mel noonu, yooyu yëpp saar bi dana ko jàngale. Saar la boo xamante ni nag mi ngi wàcc dégg nga maanaam Madina la wàcc, tabaarakallah. Moo tax ñu naan sooratu Nisaa madaniyatun. Bu nu waxee madaniyatun rek, saar boobu Madina la wàcc. Bu nu waxee makkiyatun nag, saar la boo xamante ni Màkka la wàcc. Léegi mu tàmbale: yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi. Xam nga dañuy wax yaa ayyuhan naas, bu ñu waxee boroom xam ne dañoo Suyuti dafa ci itqaan ni yaa ayyuhan naas, bu ñu ko waxee mooy dafay tegtali ni loolu Màkka la wàcc, ndax kooku xitaab la boo xamante ni waa Màkka ka jagoo. Bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, dañuy wax ni Madina la wàcc, ndax dañuy wax ni xitaab la boo xamante ni waa Madina ñoom ñoo ko jagoo. Woon wala ñu ni aaya bi, ñu ni dégg nga saar bi dafa am lenn loo xamante ni dafa wàcc Màkk, te moom mooy lu mel ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, leneen la ca des dégg nga wàcc Madina. Looy ne loolu moo tax ñu jagleel ko madaniyatun. Yaa ayyuhan naas buñ ko waxee dégg nga ñëpp ni ñuy waxanteel, góor, jigéen, nit, jinne, ñëpp ci dugg. Sunu borom ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, ittaqu, ragal leen, rabbukum, seen borom. Nee na ragal leen seen borom de. Ragal Yàlla nag lu jafe-jafe la jafe ci jamono ji. Moo tax Seydi Aj Maalik wax ca téereem bu ñuy wax Zajrul Xulub ni yiw yépp maanaam ma ngi ci ragal Yàlla, ndax lépp loo gis ci àddina rek ragal Yàlla dégg nga maanaam moo ko gën. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane am na ay lettres yoo xam ne da ko doon bind Bu muy waaj a faatu mu xaddama mi Seydi Hadji Malick way ko, tuddee ko Ni'matu Afil Jaani. Boo demee ca lettre yooyu mi ngi dénkaane, mu ni dégg nga maanaam na ngeen ragal Yàlla ci lu feeñ ak li nëbb, ndax loolu moom mooy gën dégg ci la nga xamante ni def na ko am. Ragal Yàlla soo wéetee, ragal Yàlla dégg nga soo nëbboo. Waaw, ndax bu dee dégg nga xam-xam yéeféer yi ci boppam dégg nga am na ko. Am na ay yahud yoo xam ne jàng nañu dégg nga maanaam alquran ba mokkal ko, dégg nga xam àtte yi nekk ci alquran yépp, mën cee génnee loo xamante ni jullit bi sax dégg nga xamu ko ci, ndax yéeféer yi dañuy jàng alquran te teewul duñu gëm Yàlla. Yahud yi tamit kazalik noonu. Gis nañu dégg nga koo xamante ni dégg nga yahud la woon, dégg nga da daan jàngale dégg nga maanaam ay bayaan, mantiq, usul, parcourir ko mën ko lool, tabaarakallah. Boo xoolee yenn xam-xam yi ngay gis lu ci ëpp ay ramloog yooyu yëpp dañ ciy dégg nga taalif dégg nga ay téere, tabaarakallah. Kon mbir mi kon ci ragal Yàlla la nekk. Moo tax Yàlla ni yaa ayyuhan naasu, eyee nit ñi, ittaqu ragal leen, rabbakumu seen boroom, ragal leen seen boroom Yàlla moom ngeen di ragal, allazi mooy ki nga xamante ni xalaqakum moo leen bind, min nafsin nee na ci bakkan, waaxidatin bay benn, moo leen bind ci benn bakkan. Bakkan boobu mooy kan? Mooy yent Yàlla aadama. Yàlla bakkan yëpp mu ngi leen di nga génne ci yent Yàlla aadama. Wa xalaqa waaye bind na, min ha ci bakkan boobu muy bakkanu aadama boobu, nee na zawjaha soxnaam, te soxnaam mooy kan? Mooy xawaa. Ci la dégg nga maanaam bind tabaarakallaa dégg nga maanaam xawaa ci bakkanu dégg nga aadama, ndax ci mbaggu càmmoñ bi la ko Yàlla dégg nga maanaam génnee. Gannaaw bu mu ko génnee ñu takkal ko tabaarakallah, ndax ba mu ko xëyee gis ko rek mu bëgg koo teg loxo, Yàlla ni ko nag lii dafa am can. Can bi mooy lan? Mooy da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn ci riwaaye nee na julli na ci juróom-ñaari yoon, yenn yi ci nee na maanaam 10 yoon. Moo tax julli ci yonent bi amul lenn lu muy tollool. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane wax ni dégg nga ci dégg nga Jawaahirul Maani wax ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku koy def balaa ngay faatu barke bi dana wàcc ci yow, wàcc dégg nga say njaboot, wàcc dégg nga maanaam say sëy, tabaarakallah. Waaye nag bi ci gën nag mooy ngay def dégg nga salaatul fatiha. Moo tax Seydi Hadji Malick wax ci faak et tulaab ni salaatu yi dégg nga bi ci gën dégg nga mooy salaatul fatiha, donte salaatu boo jàng dégg nga maanaam baax na, tabaarakallah. Kon julli ci yenent bi mooy tax nga mën cee jot. Mu julli ci yenent bi mu soogay dégg nga maanaam ñu soog kay dégg nga mën a takkal. Léegi nag mu ne wa basa teqale na moom Yàlla, wesaare na minhuma ci ñoom ñaari ñooñu muy aadama ak xawa, rijaalan nee na ay góor, kasiran yu bare, wa nisaa ak jigéen, kasiratan yu bare. Nee na ci ñoom ñaar ci la génnee dégg nga nit ñi ñëpp ngay gis, waaw, góor ñu bare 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 ak jigéen ñu bare bare, tabaarakallah. Xawaa nag moom dañoo waxoon ni mu daan ëmbee dafa amoon dégg nga maanaam 20 biir, am ñenn ñi 40 biir. Biir bu ci ne bu ëmbee da ciy ëmb góor ak jigéen. Waaw, léegi nag bu ñu juddoo nag léegi dañuy jël góoru dégg nga biir bee may ko jigéenu biir bii, ba tey tamit jigéenu dégg nga biir bee may ko dégg nga beneen góoru biir bee, maanaam kenn ku nekk sa Seex day takk dégg nga maanaam sa morom. Noonu noonu ko daan def, tabaarakallah. Dégg nga ci ñoom ñaar kon ci ni ñu génne nit ñi ñëpp noonu nu def di jur di jur ba mujj gi dégg nga nit yi fees dégg nga àddina. Noonu la leen Yàlla dégg nga génnee ci dégg nga aadama ak Xawa. Kon wattaqu ragal leen laaha Yàlla, allazi Yàlla ma nga xamante ni tasaaluuna da ngeen laajante bii ci moom. Ragal leen Yàlla, Yàlla mi nga xam ne da ngeen laajante ci moom, mooy may ma nangam te Yàlla tax, wala Maa ngi lay jéebaane ci Yàlla. Yooyu ragal leen Yàlla moom, ndax boo leen di laaj moom ngeen di laaj. Nee na wa ragal leen arxaama mbokk ya, ngeen dog dégg nga seen mbokk, ragal leen dog seen mbokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadisul qudsi nin mbokk dañ koo aj dégg nga ca arsh, képp ku ko jokk Yàlla jokk la, képp ku ko dog Yàlla dog. Jokk mbokk nag dafay wuute, am na ci ñu oomal, am na ci ñu ñàkk. Ki nga xam ne dafa am xaalis buy jokk mbokkam na ko jokkee dégg nga ci joxe xaalis ak wax ju nooy. Ki nga xamante ne nag amul dara nag buy jokk mbokkam na ko jokkee dégg nga ci wax ju nooy ak dégg nga jël dàllam dox seeti leen. Wal arxaama ak jog nga jokk mbokk. Kon ragal leen. Léegi nag fii dafa am yoo xamante ni am na fi. Wala arxaama googu dafay mën ñetti anam. Bu la neexee nga ni wal arxaama, bu la neexee nga ni wabil arxaami, bu la neexee nga ni wal arxaam. Waaw, boo nee wal arxaama dagan na ñaari anam, mooy dagan na nga ataf ko dégg nga ci laaha googu noonu, ittaqullaha, mooy ragal leen Yàlla te tamit ragal dog mbokk. Bu la neexee tamit nga ataf ko dégg nga ci bihi gi, waaw, bihi gi allazi tasaaluna bihi wal arxaama, bu la neexee nga ni wa bil arxaami, def ko jaar ak majruur. Bu la neexee tamit nga xasaf baa bi nga nasab ka ni wal arxaama, bu nekk bu boobaa mu nekk mansuubun bin nazil xaafidi. Kon boobaa noo koy firee mooy na ngeen tabaarakallaa mbokk mi nga xamante ni da ngeen laaj ci moom, defal ma nangam ngir mbokk, waaw, defal ma nangam ngir bokk gi nu bokk. Man boobaa noonu nga koy firee wal arxam. Bu la neexee nga rafaaka ni wal arxam, boobaa nekk mubtada bu ñu xasaf xabaram. Léegi bu fekkee da nga def dégg nga ko ataf ci bii gën a, boobaa day mën ñaari anam. Bu la neexee nga bàyyi fi baaga ni wa bil arxaami jar ko, bu la neexee dégg nga bañ faa bàyyi baaba nga xasaf ka mu nekk mansuubun bin nazil xaafidi. Moom la Ibnu Malik di wax ne wa awdu xaafidin la daa atfin ala damiri xafdin laaziman qad jucila wa laysa indi laaziman id qad ata wa nazmu wa nashru sahihun muhmila ca Alfiya Ibnu Malik. Aha, kon wal arxam borom ne inna Allaha naka Yàlla nee na kaana nekk na moom Yàlla raqiban nee na di fuglu aleykum ci yéen. Ma ngi leen di nigandiku de, waaw, ma ngi leen di nigandiku. Nee na mu bàyyi loolu. Aaya bi dañuy wax sababu nuzul bi mi ngi wàccoon ci ngirim boo xamante ni dafa sàkku woon alalam ci benn dégg koo xamante ni dégg nga way juróom daf koo joxoon alalu ngirim bi ni ko bu màggee nga jox ko ko, mu sàkku ko ci moom mu bañ ko ko jox. Yàlla nag daal di tontu. Aha, nee na wa Aatu dikkee leen yattaama ña nekkoon ngirim. Ngirim buñ ko waxee Zamaxshari nee na mooy koo xamante ni amul baay, bu dee ci bàyyi ma yi mooy ko amul yaay, ngirim. Nee na yattaama xamul tax ñu tuddee ko ngirim, nee na ci baatu luxa bi mooy lu ñàkk ndend, xamu baat bi luxa bi loolu lay firi, waaye ñàkk gi mu ñàkk baay moo tax nu naan kaa ngirim. Waaw, durratul yatim loolu la ko misaale ci waxam ja. Dégg nee na wa Aatu na ngeen dikkee yattaama ña nekkoon ngirim am waalahum seen alal. Léegi nag loolu moom la bayaan yoon yi di tuddee tasmiyatu shay bi ismi maakaana. Waaw, ismi maakaana.
Ba mu nekkee ngirim ba génn ci ngirim ba nga koy jox alal ji de, waaye waxuñu dégg nga ba mu nekkee ngirim, ba mu nekkee ngirim doo ko jox dara, waaye bu mu demee ba màgg ba ràññ boobu nga koy jox. Waaw, alxuraan day waxee noonu, dégg nga. Kon na ngeen jox ña nekkoon ngirim amwaalahum seen alal de, waaw, su fekkee dem nañ ba màgg. Mu ni nag bu leen def lii may bëgg a wax, wala tatabaddalu, bu leen wattee alxabisa alal ju araam ja mooy alalu ngirim ga, bi tayyibi ca alal ju teey ja te mooy seen alal. Bu leen jël dégg nga maanaam alalu ngirim bi nga xamante ni dafa baax, ngeen jël seen alal ji nga xamante ni dafa bon, daal di leen dégg nga jox lu bon la, dégg nga téye lu baax li. Loolu bu leen ko def. Jaxas seen alal ba pare, bu leen laajee dégg nga seen alal, ngeen jël dégg nga alal ji nga xamante ni moom moo baax te ngirim bi moom ko, kër gu baax gi wala oto bu baax bi wala dégg nga terrain bu baax bi, nga jël ko téye ko, jël ko ci sa ba nga xamante ni dafa bon. Bu leen def loolu. Yàlla neen bu leen def loolu de, waaw, bu leen def loolu. Nee na wala taakulu, bu leen lekk amwaalahum seen alal ila amwaalikum jëm ci seen alal yéen. Maanaam bu leen jël seen alal jaxase kook alalu dégg nga maanaam ngirim bi ba pare dégg nga ni ko tëyëx lekk lépp boole ko ak dégg nga seen alal. Loolu bu leen ko def. Ngirim bi bu ko defee dootul am dara. Loolu bu leen ko def de. Nee na innahu naka lekk ka kaana nekk na xuuban di bàkkaar bu mag a mag, mu tanwin ko ngir taazim, ah xuuban di bàkkaar, ah kabiran bu mag a mag. Nee na loolu boo leen ko defee di ngeen am ngan di bàkkaar. Kon di nga maanaam bu leen ko def, bu leen ko def. Léegi nag taxsiisal na ko akul lekk ba tey tamit kazalika lakk ka tamit day am, moom sànk rek lay bañ, sànk la ñuy bañ, dégg nga. Ayo aaya bi muy bëgg a wax nee na tabaarakallah mi ngi wàcc ci benn waay boo xamante ni dafa amoon, dafa gisoon benn ngirim daal, ndax ñoom seen ngirim yi bu ñu gisaan ngirim boo xam ne dafa rafet am alal dañ koy takk, waaye buñ ko takkee duñ ko takk comme ni ñuy takkee seen kem yi, waaw dañuy wàññi da nga cen. Yàlla nag bëgg leen wax ni leen ngirim yi boo leen di takk da ngeen xool li ngeen di takkee xale yi jigéen yi ñaata ngeen leen di may, ngeen may leen leen, waaye bu leen leen wàññil seen àq comme que naan amul baay amul baay, dégg. Léegi nag mu ni loolu dégg nga nekk na bàkkaar bu mag a mag. In xiftum negam ragal ngeen allah tuxsitu ngeen bañ a maandu fi yataamaa dégg nga ci ngirim yi, bu leen jël seen alal dégg nga di ko jaxaseeg dégg nga alalu ngirim yi, negam ragal ngeen dégg nga maanaam doo leen dégg nga maandu, dégg nga loolu lay wax. Léegi mu bàyyi loolu, Yàlla ne fankixu na ngeen takk maa taaba la teey lakum ñeel leen mina nisaa i ci jigéen mas naa ñaar wa sulaasa ak ñett wa ruba ak ñett. Bi maanaa na ngeen takk la leen soob dégg ci jigéen. Bu leen neexee nga takk ñaar kase, wala nga takk ñett kase, wala nga takk ñeent kase, yow yaay xool rek, waaye ñeent moom doo ko weesu. Moo tax waaw gi bi maanaa aw la yor, bi maanaa aw moom la yor maanaa boobu. Wa sulaasa wala ñett, wa ruba wala ñeent, dégg. Léegi maa la jëfandikoo foofu, te maa toujours ci lu amul xel lañ koy jëfandikoo, te jigéen am na xel. Kon lu tax mu jëfandikoo maa? Dañuy wax ni maa gi dafa yor maanaam man, dégg loolu la yor. Léegi fii ñi nga xamante ni dañuy wax ni takk lu ëpp ñeenti jabar alxuraan a ko wax, ñoom fii leen ko daliloo, te kenn naa ko wax muy Daawuda Zahiri moo ko wax.
Dégg nga, ndax nee na ñaar yooyu mu tudd ak ñett ak ñeent, boo ko boolee def waaw bi ataf, dafay nekk, dégg nga, neuf soxna. Teen alxuraan daganal neuf soxna, te fekk daa déggul aaya bi, daa xamul ni waaw googu bi maanaa aw la yor. Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick wax na, dégg nga, maanaam ca téeréem bi ñuy wax Kifaayatu Raaxibiin, nga xam ni moom la mujj taalif ci àddina, moom ak Ifhaamul Munkiril Jaani. Mu wax ca téere ba ñu ni, dégg nga, dafa waxoon ni téere bii balaa doomu soxna yi di ko liir ba di ma ŋàññi fekk ma sàngoo suuf, ndax téere ba sëriñu caay-caay yu bare bare da leen a caw foofu, caw yu ko gënee baax, ah, caw na leen fa caw yu ko gënee baax. Moo tax téere boobu nit ñi dañ ko waroon a teg ci pénc bi di ko leeral nit ñi. Téere boobu la waxee ni ba wax ni am na ñuy booleen ñu ba maanaam takk ñu bokk ndey ak baay. Ca téere boobu la ko waxe ci biir tasawuf, indi ay aaya caw leen caw ñàkk julli gi yépp wax na ci, yooyu yëpp def ci wax maarifa gi ñuy woote, dégg nga, te du dëgg. Bam bay wax ni Ghazali wax na ni, dégg nga, rey kenn ci ñoom moo gën, dégg nga, rey, dégg nga, maanaam 100 yéeféer. Dégg nga, wax na ca téere boobu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nga takk ki nga bokk ndey ak baay, wala nga takk ki nga xamante ni sa mbokk la, nee na moom moo gën sax ngay takk lu ëpp ñeenti jabar. Ndax saxaaba yi 124 000 saxaaba yi yépp amul kenn ku ci takk lu ëpp ñeenti jabar, amul. Ndax bu fekkoon, dégg nga, maam dagan na kon ñu dem. Daawuda Zahiri mi wax loolu, xilaafam nekkul xilaaf bu nu i'tibaar. Naaru gànnaar yi nee na laysa kullu xilaafin jaa mu'tabar, du xilaaf bu ñëw rek ñu jàppee ko xilaaf. Kon wax gi mu wax moom, dégg nga, wuuteeg jumhur, kooku kenn ko konte sax muy wax. Waaw, moo tax képp ku ko, dégg nga, maanaam def, génn nga ci diini lislaam. Takk lu ëpp ñeenti jabar, képp ko def génn nga ci diini lislaam. Am na ñu ci taalif, dégg nga, maanaam téere, dégg nga, di ci wax. Dégg nga, kon maa taaba lakum mina nisaay, sunu borom ne fa in xiftum, soo leen ragalee, allah tu'dilu, doo leen maandu ci dépense bi ak séddale ay bi, kon fa waaxidatan, na ngeen takk kenn. Kon na ngeen wut, dégg nga, kenn, dégg nga, ci soxna yi ngeen takk. Nee na aw wa ma malakat aymaanukum, aw walla ngeen gàttañlu ma malakat la nga xam ne moom naka aymaanukum seen ndeyjoor, mooy jamono ya nga xamante ni jaam, dégg nga, dagan na, mooy amoon na te jaam li koy waral, dégg nga, moom mooy ñu dem ci xare bi xeex, ñanu jàpp foofu, dégg nga, maanaam ñu def leen jaam ñooñu. Kon bu boobaa na ngeen yem ci ñooñu. Bu fekkee, dégg nga, mënu leen takk jigéen, wala boo leen takkee, dégg nga, doo leen, dégg nga, maanaam mënu leen takk ci gor yi, kon takk leen, dégg nga, ci jaam yi. Nee na zalika, loolu ngeen takk ñeenti jabar kase, wala, dégg nga, nga yem ci benn, wala, dégg nga, nga yem, dégg nga, maanaam ci ak jaam. Nee na loolu àddina moo gën a jege allah taulu, ba ngeen géej ba ngeen jéggi daay, ba ngeen bañ a, dégg nga, jéggi daay. Nee na wa dégg loolu moom moo gën. Kon dégg léegi, kon loolu moo tax boo demee ci Kashaaf, Zamakhshari dafay wax ni maanaam mi ngi mel na ñu ni la jox la junne, ni la jëlal junne bi nga séddale ko par ñaari dërëm ñaari dërëm, wala par ñetti dërëm ñetti dërëm, wala par ñeenti dërëm ñeenti dërëm. Léegi ku ñëw kay loo koy jox? Da nga koy jox ñaari dërëm. Kenn bu ñëwee nga jox ko ñaari dërëm, keneen bu ñëwee nga jox ko ñaari dërëm. Waaye waxuñu nga boole, dégg nga, ñaari ñaari dërëm muy ñeenti dërëm nga jox ko benn nit. Loolu xel sax nangu. Te Zamakhshari mu'tazila la de, mu'tazila la, du nekkul ci ahlu sunna de. Kon ñi nga xam ne dañuy nekk ci ahlu sunna di ci jéem a taalif daan dañuy xam nga am na ñoo xamante ni dañuy jéem, dégg nga, lu Alaaji Maalik wax rek dañuy jéem a contrecarrer. Waaw, ndax dañu iñaan, dañuy jéem a contrecarrer, ndax Alaaji Maalik lu set la woote, lu leer nañ la fi teg ci pénc mi, waaye dañuy jéem a contrecarrer. Waaw, te jàngunu, ferunu, ijji, jubunu, dara defuñu ko, dañuy jéem a contrecarrer.
Te Zamaxshari mu'tazila la de, mu'tazila la. Te mu'tazila yi dañoo wax ni keroog yowmal xiyaam duñ da am na ñu wax ni duñ dem aljana. Boo demee ci maanaam téere tawxiidam bee mu taalif, ma ngi cay wax foofu lu baree bare. Kon ma ngoog mu ni zalika loolu àddina moo gën a jege allah taawulu ba ngeen bañ a dégg maanaam jéggi dayo. Loolu moo gën a dégg maanaam ca Yàlla de. Nee na wa Aatu na ngeen dikkee nisaa a jigéen ña saduqaati hinna dégg nga seen can ya. Nee na na ngeen leen dégg maam dikkee ngeen jox leen leen can yooyu. Nee na nixlatan may la dégg nga boo xamante ni dafa tukkee ci yéen jëm ci ñoom. Fa in tib na su fekkee teey na lakkum ñeel leen an shay'in ci dara minhu ci loolu nafsan dégg ci bakkan. Nee na li ngeen leen jox tabaarakallah su fekkee teey na dégg ci yéen ngeen jox na leen, ngeen jox ngeen leen dégg ñu jël, nañu jël lekk xam ne dégg nga lew na leen. Dégg nga nafsan tamyiz la boo xam ne muhawwal anil fa'il nga koy firee, donte la tamyiz la fii, waaye boo demee ba koy firi da nga naan taabat anfusahunna lakum an shay'in min sadaqatihinna fa wahabnahu lakum fa kulluhu hani'an mari'a. Kon ma ngo kon tamyiz bi dafay yor maanaa fa'il. Su fekkee teey na seen bakkan ci dara ci can ba ngeen jël ko jox leen ko, te mooy ngeen yëkkati 1 million jox leen wala 2 millions jox leen. Nee na fa kuluuhu, nee na nanu lekk hani an muy lu teey, mari an muy lu nu sant di nga am bu jëm benn lor amu ci. Nee na wala tuutu bu leen dikkee yéen kilifa yi sufahaa ñu dese di ñi ci nga xamante ni ay góor nanu ak ay jigéen dégg nga ak ay xale, am waalikum nee na seen alal yi. Xam nga am waalihim la waroon a wax, mu ni mu am waalikum, parce que alal ji tabaarakalla alalu ngirim yi, waaye lu tax mu moomale ko waaji na waa nekk gi mu nekk ci loxoom dafa mel ne dañ ko koo moomale waaye moomu ko, dégg nga. Loolu moo tax mu jëfandikoo am waalikum, wala ñu ni dégg nga iltifaat. Dégg nee na am waalikum bi maanaa alalu ngirim ya nga xamante ni ma nga seen lox lati ya nga xamante ni jaala mujjal na ko allahu Yàlla lakum ñeel leen xiyaaman ngeen leen di taxawee. Alal ji nga xamante ni Yàlla moom moo ko mujjal dégg nga seen loxo ngeen def mu def ko ngeen koy taxawee dégg nga maanaam miskin yi lu ñu bëgg rek dégg nga ngeen jox leen ko. Nee na bu ñu demee dégg nga maanaam ba nga xamante ni màggugunu amagunu xel, bu leen leen jox seen alal de, na ngeen leen ko téye foofu noonu. Da ngeen ko téye foofu de, ngeen téye ko ba ñu màgg ngeen jël leen dégg nga maanaam jox leen. Kon ma ngo xiyama jaala dafa yor maanaam sajjara. Xam nga afaalu tasyir yi la, dañoo xasaf nag maf'ul bi, jaalaha allahu lakum qiyaama. Kon ma ngo mu ni warzuquhum na ngeen leen wërsëgal, nee na fiiha ca alal ci, nee na alal jooy nga xam ne alalu miskin yi la, da ngeen leen ci dégg maanaam dundal de, dégg nga di leen tamit di leen ci toppatoo. Waksuhum na ngeen leen ci sàng, na ngeen leen ci jëndal ay yére jox leen ñu sol. Wa xuulu ngeen wax lahum ñeel miskin yi xawlan wax maarufan mu jekk-jekk, ngeen leen di wax dégg nga maanaam wax ju jekk, wax ju rafet tabaarakallah. Léegi nag Yàlla ne wàpplu na ngeen nat yataama ngirim yi lu njëkk nuy majeur, te mooy na ngeen jàngal leen diine, da nga xamal leen da nga mbiru àddina, liggéeyu àddina yi, dugal leen da nga école bu fekkee dañuy jàng école, dugal leen alquran bu fekkee da nga dañuy jàng alquran. Nee na loolu na ngeen ko def hatta iza balagu jëm ba nu jot nee na nikaaxa sëy. Bu ñu demee ba jot dégg nga sëy nag tabaarakallah ngeen maye leen dégg nga maanaam ñu sëy, te mooy bu ñu amee 15 at, tabaarakallah. Nee na fa in anastum su fekkee dégg nga yëg ngeen minhum ci ñoom rushdan dégg nga ak njub ak xel mu jub, dégg nga am nañu xel ci diine ak ci alal.
Ah, kon bu boobaa fadfa'u, na ngeen jox, ilayhim, jëm ci ñoom, amwaalahum, seen alal. Buñ demee ba nga xamante ni yëg ngeen ni ñii moom seen xel dégg nga yeewu na, am na nu yeewute, na ngeen jël seen alal jox leen, ni la am lii sa alal la, sa baay moo la ko fi wàccal, na ngeen def loolu. Ba tey tamit rushdan, mag moo xamante ni dégg nga day yàq, day jël ay millions di ko baatare, kooku dañ ko war a yiir ci alalam. Waaw, mag muy jël ay millions di ko baatare ay musiciens, kooku dañ ko war a yiir ci alalam, kooku kenn waru ko bàyyi ak alalam. Mag muy jënd balbasik ay crème di màcc, kooku dañ ko war a yiir ci alalam, ndax kooku xamugul alalam ci fu mu war a dem ba léegi. Waaw, kon du ci ngirim yi rek nañ koy yemale, dégg. Nee na wala takuluha, nee na bu leen lekk yéen kilifa yi, dégg nga, alal jooju israafan, nee na dégg nga ci ak ëppal, muy ak yàq lekk gi, dégg nga, ci lu dul dëgg, wa bidaaran, ak gaaw leen ko jox, an yu kabbiru, lu njëkk ñuy màgg. Maanaam ngeen gaaw leen jox, dégg nga, alal ji te fekk dégg nga màgg ko, loolu bu leen ko def, wala te fekk dégg nga yeewoo ko, loolu bu leen ko def. Léegi nag mu ne waman kaana, képp koo xamante ni nekk na, yéen kilifa yi, xaniyan, dégg nga, di oomal, fal yastaafif, na fegu ci alalu ngirim ba bañ cee lekk. Soo amee xaalis, comme que dénk nañ la alal yi, dégg nga, bu ci lekk di fayu, dégg nga, dénkaane gën la dénk. Léegi nag waman kaana, képp koo xam ne nekk na faqiiran, di faqiir, di ñàkk, ñu dénk ko alal gi, ah, fal yakul, na lekk, bil maarufi, ci njekk, na lekk, dégg nga, kemtalaay lañ ko dénk, ndax dénk googu ñu koy dénk dafa mel na, dégg nga maam, dañ ko ciy fay. Kon na ci lekk, dégg nga, kemtalaay loo xamante ni, dégg nga, mën na cee lekk. Waaw, bu mu jël lépp lekk. Mu ni nag fa iza dafaatum, nee na su fekkee jox ngeen leen, ilayhim, nee na seen alal, ilayhim, jëm ci ñoom, masaakini yatiimi, amwaalahum, seen alal, fashhidu, na ngeen seede, alayhim, ci ñoom. Soo leen demee ba nga xamante ni yéen a ngi jël alal ji nag war kaa jox miskin yi, nee na na ngeen ko seede. Nee na wakafa, doy na, nee na billaahi, nee na ci Yàlla, nee na xasiban, nee na ak rek la, Yàlla rek moom moo doy, dégg ma am ci ak rek. Léegi nag aaya bi mi ngi wàcc, tabaarakallah, ci ku ñuy wax maanaam Aws bun Saabit bi nga xamante ni faatu na. Aws bun Saabit bi nga xamante ni faatu na, xam nga jaay lii dafa am lu daan def. Bu fekkee da nga faatu bàyyi fi ay xale yu ndaw yu góor ak yu jigéen, seen mbokk waa ji ñooy ñëw jël alal ji yëpp yóbbu. Léegi Aws bi mu faatoo bàyyi fi, dégg nga, xale yu jigéen yu góor ak yu ndaw. Léegi nag mbokk Aws, dégg nga, daal day ñëw, ku mel na Xaalid ak Urjafa, ñuy daal dee ñëw jël alal ji yëpp bàyyi ko fa. Jabar ji nag ñëw kalaame ko yenent bi. Mu nga ñëwee kalaame yenent bi nag, aaya daal dee wàcc nag, ñu ni loolu nu def nag jaaduwul. Yàlla ne li rijaal yi, ñeel na góor ñi, nasibun, cër, mi maa ci la nga xamante ni taraka, bàyyi na ko, waalidaani, ñaari wayjur yu góor wala yu jigéen, wal aqrabuuna, ak way jege ñi, ñi nga xamante ni dañ leen a jege tamit, kazalik ci asaba, ñooñ tamit da nga am nañu cër, dégg nga, ci miraas, te dana wax nun koy defee. Wali nisaay, ñeel na jigéen ñi, nasibun, cër, mi maa ci la nga xamante ni taraka, bàyyi na ko, waalidaani, ñaari way jur ñi, wal aqrabuuna, ak ñi nga xamante ni dañoo joge, mi maa xalla, ca la néew, minhu, ca alal ja, aw kasura, wala mu bare, am nan ci nasiban, cër. Nee na loolu mafruudan, lu Yàlla farataal la ci ñoom. Yàlla moom moo ko farataal ci ñoom, moo tax ñu war leen ci jox cër. Dégg léegi nag mu ni soo leen demee bay séddale miiraas bi nag, am ñoo xamante ni, da nga, bokk nu ci ñëw toog, da ngeen leen ci jox, da ngeen leen ci may. Waaw, ñoo xamante ni dañ ñëw toog fekkee miiraas bi, ñooñu na ngeen leen ci sédd, may leen ci. Mu ni wa iza xadara, negam teew na, alxismata, séddale miiraas ba, ulul xurba, ñoñ jege ñaale, ñoo xam duñu doon, wal yataama, ak ngirimi, wal masakinu, ak miskini, farzuquhum, na ngeen leen wërsëgal, minhu, ca alal ja.
Lu njëkk ngeen koy seddale. Wa quulu, te ngeen wax yéen kilifa yi, lahumu ñeel leen xawlan wax maarufan bu njëkk, te ngeen wax leen dégg nga ñii de ay xale seen baay dañ fi bàyyi dégg nga alal pour ñu doon rek, waaye xam naa ne alal ji barewul, téye leen ci lii. Léegi loolu ndax waajib la wala nadb? Kooku tey delluwaat ci usul bi, wax ji ñu wax ni al amru yaqtadil wujub aw yaqtadi nadb. Dégg am na ñuy wax ne waajib la, am ñuy wax nadb la. Ibnu Abbas dafa ne nag loolu lu war la, ko deful day am bàkkaar. Yàlla ne wal yaxsha, na ragal, nee na ragal ngirim ya, allazina gaaña nga xamante ni law taraku sunu bàyyi woon min xalfihim seen gannaaw bu ñu faatoo zuriyatan njaboot daayifan dégg nga gu doyadi xaafu ñu ragal alayhim ci ñoom. Nee na na nga ragal yow mi nga xamante ni yor nga ay xale yu ndaw yoo xamante ni seen baay dafa dee, na nga ragal dégg nga def ci ñoom loo xamante ni jaaduwul wala yellul. Loolu Yàlla nee na nanga ko seet dégg nga ci yow tey boo dee woon bàyyi fi ay njaboot, est-ce que bëgg nga dégg nga ñuy def dégg nga lu bon wala lu ñaaw sa njaboot jooju nga fa bàyyi? Kon ragalal, ragalal. Kon ku maanaam am njaboot ju sew day moytu dégg nga maanaam wax ju sew, dégg. Kon nan ragal. Kon xaafu ragal leen, nee na alayhim dégg nga ci ñoom te ngeen sànk leen. Faltaqu ragal leen laaha Yàlla ci mbiru ngirim yi, wala yaqulu te ngeen wax xawlan wax sadidan dégg nga bu juba jub, ngeen wax wax ju jub, wax ju tegu. Yàlla ne inna allazina naka wóor naka gaaña nga xamante ni yakuluuna ñoo ngay lekk amwaalu yataama alalu ngirim yi zulman ci tooñ, ci lu dul dëgg, dégg lu dul ëpp doole wala lu dul kii dégg nga baayam deena naa jël alalam dégg nga lekk sama yoon nekku ci. Innama dumu lu dul ñooñu noonu yakuluuna ñoo ngi lekk fii butuunihim nee na ci seen biir ya naaran safara. Nee na lu ñooñu la ñuy lekk safara la de. Loolu la bayaan di tuddee tasmiyatu shay bi ismi ma yaulu ilay, mooy la ñuy lekk dégg nga daf leen di mujjal yóbbu safara. Te ñooñu wa sa yaslawna xalseen na leen di jaaral te danañ leen dugal sairan, dégg nga safara boobu ñuy wax dégg nga safara sair, danañ leen fa dugal lakkaleen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي، ومنقذي في الصعاب.